Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Nañ leen ko teral.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbooleem mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci Ngaabu TV, seen mbokk Ibrahim Khalil Lo al Ibnu mooy àndaat ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne ci la ñuy nettali histoire yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam. Ñu ciy ànd ak yéen ci koor gi yépp. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla nangu mbooleem jaamu Yàlla yi ngeen ciy taxawee, Yàlla boole ñun ñëpp ci jaamam yam ciy gën a gërëm. Tolloon nañ fi buur ba waxee ne nag ne nañ ko indil yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam ginnaaw bi mu firee gént ga. Foofa, avant ñuy wax ndax yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam nangu na wala, ñu am luñ fa taxaw jàngat. Moo di ne yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam, gént gii mu firi sowe na ci xeetu lëm ci 7 at yu tar yoo xam ne bu ñëwoon te fekk waajaluñ ko, ñu bari ci ñoom mën nañ caa faatu mbaa ay jafe-jafe yu rëy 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 di leen ca fekk. Waaye dañoo déglu waxi boroom xam-xam ba, mu xelal leen, mu wax leen lan lañ la war a def, ñu daal di mucc ca lor googee naroon a ñëw. Loolu liñ ciy jànge mooy lan? Mooy aw xeet, heure buñ jiitalee seeni boroom xam-xam, jox leen seeni wàccuwaay, di diisoog ñoom ci mbir yi, rawatina mbir yu kawe yi, mbirum état bi, mbirum lépp, nga xam ne boroom xam-xam yi ñoom lañ jiital, waaye jiitaluñ leen, maanaam ñoom lañ jiital, ñoo jiitu, waaye teguñ leen ca ginnaaw, ñoom ñu des gannaaw, ñeneen jiitu leen. Bër bu aw xeet defee loolu, dañuy daal di am résultat yu am solo ci seen àdduna ak seen alaxira. Naataange ak lépp lu baax ci seen àdduna dañ koy am, ndax boroom xam-xam yooyu danañ leen ko tegtal. Waaye lépp loo xam ne lu yàq seen alaxira la, boroom xam-xam yooyu danañ leen ko soril. Bu ko defee dañuy boole ñaar yi. Waaye aw xeet, heure buñ fobee seeni boroom xam-xam teg ca gannaaw, ñoom jiitu, musiba moo leen di dal ci seen mbiri àdduna ak seen mbirum alaxira. Seen mbiri àdduna dana ca bari erreur yu ñu doon def yoo xam ne buñ jiitaloon boroom xam-xam yi duñ ko def. Seen mbirum alaxira moom waxi nopp, munta baax, ndax boroom xam-xam yooyu ñoom ñoo leen di tegtal yoonu alaxira wi lay tax seen alaxira baax. Léegi comme que ñoom dégluwuñ leen, boobaa ñooñu dañuy perte. Kon bokk na ci musiba yi gën a gaaw ci yàqalu nit mooy ñu suufeel ay boroomi xam-xam, mbaa déglootuñ leen, mbaa joxuñ leen seen wàccuwaay ci société bi. Waaye bépp société boo xam ne dañoo jox seeni borom xam-xam seen wàccuwaay, ci jiital leen, ci di leen déglu, ci jox leen kàddu ñuy man di doxal ci société ba, du gouvernement du lenn, balaa kenn def dara déglu leen ba pare, te seen kàddu yi ñu am doole ba nga xam ne mën nañoo sensé lu ñu bëgg a sensé, mën nañoo wax ak kuñ bëgg a waxal, nga xam ne ñoom du nekk ñooy nekk di daw ci ginnaaw kenn, waaye ña yor mbir ya ñooñaa leen di déglu, jox leen wàccuwaay, jàppe leen comme ay baay ci société bi. Boobu société ak am solo. Waaye bis buñ demee ba jël boroom xam-xam ya di leen suufeel mbaa di leen bunduxataal ba duñ tala jàngale, mbaa duñ tala tas yoonu woote lislaam ba, mbaa sax ñu àgg ba di leen tëj ay kasoog yu mel noonu, xamal ne booba société ñi ngi ci danger gu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw a garaaw. Loolu moom foo ko gisee ci société, màndargam ne ñooñu wàcc nañ yoonu lislaam, ñi ngi tàmbalee jël yoonu ñu sànku ñi. Ñooñu ñooy bund xataal. Moo tax gis nga yahud yi dañ daan rey yonent yi, wa qatlahumul anbiyaa bi xayri xaq. Yonent yi ñooy boroom xam-xam yu mag ya yi nga xam ne moom Yàlla leen yónni pour ñu wax yu Ñoom au lieu que ñu topp yonent yooyu, ñoom ñu jël leen di leen rey. Kon it képp ku jël ay boroomi xam-xam di leen jàpp, di tëjëg ak di leen bunduxataal, booba yaa ngi jaar ca woowa yoon. Kon boroom xam-xam ci société moo gën a fort or, moo gën a fort lépp loo mën a jël luy am solo ca société booba rek, boroom xam-xam ko gën a fort. Nañ leen di jox seen wàccuwaay, nañ leen di jox seen wàccuwaay. Société bu ci ne it, boroom xam-xam ya ca nekk nañ doon ñu am dignité. Boroom xam-xam wurta daw ci ginnaaw kenn ak kooka lu mën a yor. Dangaa yor nguur, dangaa yor alal, dangaa yor mbooloo, yooyu yépp wërta tax moom mu wàcc di daw ci sa ginnaaw. Déedéet, boroom xam-xam daa war a xam wàccuwaayam. Bu ko nit kaa xamul, moom mu xam boppam, xam ne borom bi tabaaraka wa taala fam teg boroom xam-xam tegu fa keneen. Ñooñu ñoo wuutu yonent yi. Kon nag dañoo war a yor dignité bi ji yonent yee yoroon. Amul benn yonent boo xam ne lenn ni àdduna tegoon na ci bëtam ba tax kenn di ko ca mën a corrompre wala di ko ca mën a xoy. Amul benn yonent boo xam ne it ragaloon na kenn mbaa mbooloom kenn taxoon na balam war a def du ko def. Déedéet, dignité boobu nekkoon ci yonent yi nag moo war a nekk ci ñi leen di wuutu, te mooy nekk ci képp ku leen wuutu ci dëgg, nga xam ne moom dangaa bokk ci boroom xam-xam yi nga xam ne Yàlla da leen di tagg. Loolooy nekk ci yow, mooy doo doon nit koo xam ne da ngay dox ci wut ay intérêt. Du la tax a jóg, du alal, du xaalis, du poste, du dara. Waaye la lay tax a jóg mooy taxawal kàddu borom bi tabaaraka wa taala, am ci dignité yoo xam ne kenn kenn ko yu xalaat ci man laa wàcce woowu yoon du am. Léegi nag buur bi daal di yeble ne nañ indi Yuusuf. Ba ndaw li ñëwee, ah, Yuusuf ne déet, nañ dellul ci moom buur bii la yónni, ne ko na laaj jigéen ña loolee ñu doon def, muy di dagg seen loxo yaak yooyu noona. Maanaam nañ leeral dossier boobu ba pare, ba seetal sama der, ma door a génn. Yusuf alayhi salaatu wassalaam nekkul ne dafa yàkkamtee génn, même bu dee ne deram setagul, parce que tuuma ji dafa diis. Léegi kon mbiram daa war a leer ba pare, ba ñépp xam ne moom deful, dañ koo tooñ. Bu ko defee mu door a génn. Ah, buur ba daal di yable ci jigéen ña, daal leen di laaj: qaala maa xatbukunna id raawattunna Yuusufa an nafsi? Yéen lan mooy seen mbir ba ngeen di sàkku Yuusufa ci boppam? Mooy ndax nangu na, ndax toppoon na leen ci, ndax def na la ngeen ko doon digal? Kon lii buur bi nii mu laajee jigéen ñi, dañuy daal di xam ne moom xamoon na ne moom jigéen ñi ñoo ko doon sàkku. Loolu moom amoon na ci firnde sax ci commencement ba. Léegi nag daa bëgg a dégg ñoom ñu wax ne Yuusuf ci boppam set na ca. Ñoom it ñu daal di koy setal, ne qul na xaasha lillah maa alim na alayhi min suu. Ñoom it ñu setal Yuusuf ne ñoom di xamuñ ci moom lenn lu ñaaw, waaw, musu ko faa def. Ñoom daal ñoo ko doon sàkku muy bañ, waaye nekkul ne moom moo ci doon jéem dara, bëggu ko, da doon daw. Ah, lii ñu ngi koy waxe ci kanam buur bi, ci kanam mbooloo mi. Kon day wane ne borom bi mi ngi seetal deru yonent Yàlla Yusuf ci mboolem tuuma yi jugoon di dal ci deram. Waaye soxna si buur bi ci boppam daal di jóg moom, jël parole, daal di toj yax bi mu jeex nag. Qaalat imraatul aziz al aana xas-xas al xaq. Soxna si buur bi ne léegi nag dëgg gi leer na nag, mooy ana raawattuhu an nafsi, man maa ko doon sàkku. Waaw, moom Yuusuf deful dara, man mii maa ko doon sàkku. Wa innahu la min as-saadiqin, moom ci ñu dëggu ñi la bokk. Li mu waxoon ne moom deful, moom deful, man mii maa def. Dhalika li ya'lama anni lam axunu bil ghayb wa anna Allah la yahdi kayda al xaa'inin. Loolu ñenn ci moom fassiru ni ñu ko firee moo di ne moom soxna si mooy wax ci ne ngir boroom këram bii xam ne moom kat wóoru ko nag, maanaam yàqul ab lalam. Li am rek fi mbir mi yamoon mooy sàkku.
Sàkku. Waaye nag àgguñ nag ci sëy di am. Kon ab lalam moom sàmm na ba tey, ndax kat moom moo bëggoon mbir mi am, waaye Yuusuf moom daa bañ. Yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaatu wasalaam daa bañ. Kon lalam moom mi ngi ko doon sàmm. Loolu it dana dalal xelu nag borom kër gi, ba mu xam ne mbir mi kat aggul ci danger bi mu war bi mu foogoon. Moo di ne moom lalam moom sàmm na, mooy soxna sii ba tey jii kenn mësu koo tiim ku dul moom. Bu ko defee la am mooy nag soxna si rek moom la bakkanam xawoon a noot ba mu bëggoon mbir ma, waaye nag jutta àndu antu, ndax yonent Yàlla Yusuf moom nanguwu ca dara, laalu ca dara, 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 xoolul, nanguwut a xool, nanguwut a laal, nanguwut a jege. Alhamdulillah. Léegi kon ba buur ba demee ba xam ne nag ndaw sa moom moo doon def, yonent Yàlla Yuusuf moom dañ na ca ba set ca wecc, mu daal di yable nag pour ñu génnee ko. Mu ne nag wa qaala al maliku ituuni bihi astaxlisu li nafsi, andi leen ma ko, ma jagleel ko sama bopp. Kooku moom dama koy def, da koo bëgg a teg nag ci wàccuwaayu mag yi, ministre la koy fal, mu bokk ak moom nag ngoor gi. Yonent Yàlla Yuusuf ñu daal di koy génne ca kaso ba, daal di koy indi. Ba mu waxtaanee ak buur bi, buur bi daal ne ko innaka al yawma ladayna makinun amin. Falamma kallamahu qaala innaka al yawma ladayna makinun amin. Tey de moom fii yow da nga ci nekk koo xam ne ku am wàccuwaay nga, koo xam ne ku wóor nga, koo xam ne maanaam yow dañ lay nag jox fii cër bu réerée réerée. Daal koy bëgg a fal poste. Yonent Yàlla Yusuf daal di tànn moom ban poste lay jël, muy poste boo xam ne dana ci mën a sooy société bi, ndax moom lool moo ko ci gën a itteel. Poste bi itteelu ko ndax moom da koy yor ba léegi mu doon kilifa, déedéet, parce que moom Yàlla def na ko kilifa ba pare ba mu doone bi yonent. Waaye lim jublu mooy moom nu muy def ba jariñ am ab société am. Kon loolu dañ ciy tegtaloo ne nit ki la ko war a itteel du mu wax ne maay doon directeur wala maay doon ministre wala maay doon président, waaye la koy itteel mooy maay doon kiy liggéeyal peuple bi ci nangam, nga xam ne moom liggéeyal nit ñi moo ko tax a jóg. Kooku moo war a sàkku yooyu, waaye sàkku ko ngir doon ko rek, bu ko defee di ko dundee ak di ko puugarante woo, loolu mooy waral ak yàqu di ca am. Waaye bu doon dañ koy sàkku ngir liggéeyal xeet yi, nga xam ne yow ma koy yor da nga cay def ba di ca def sa alal, boobaa kon xeet yi duñ toll fii ñu toll tey. Kon fii la ñuy yamandi ko tey ba ñëwaat incha Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Nañ